Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontante bu baax ci yéen. Mbokk yi, tey ñu ñëw seet si koo xam ne sunu waay la, sunu nit la, muy kenn koo xam ne yaakaar naa am nañ cër ci moom, muy Babel, ñu gën ko xam ci Dofu Liss. Ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom. Moom nag, ku ne xam ne ne coow li bari na ci moom. Saa yu waxee bu génnee day def effet, mais saa su ne am na benn reconnaissance boo xam ne tey yaakaar naa moo tax moom mu jàpp ñu, waaye tamit moo tax tamit ñun tamit ñu jàpp ko, parce que saa su ne day fàttaliku loolu. Te yaakaar naa nit buñ koy wax muy fàttaliku li passé, moom moo tax. Parce que Babel tey boo ko waxee, ñi ko njëkk a jël tey Zarak Vision bokk na ci, bu dee njëkkuñu ko sax jël. Te saa su ne day fàttaliku loolu, moo tax saa yuñ ko soxlaa ak fu ñu ko munti soxlaa dañ koy am. Moo tax tey nag ñu ñëw fekk si ko ba këram, bëgg a waxtaan ak moom. Babel, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Gaa, maa ngi nuyu di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di naan boo demee ren kulaax daayin tuubiru bi naa xablal wusooli naa yàllaaw yàllaaw wa kullana asiman min kulli malakatin wana jina min balaa yaa dëxra yàllaaw. Yàlla suñu borom bu yebal Sëriñ Tuuba, barki Seydina Muhammad, dañ demoon wax weeru koor mooy mbégte. Ñu ne ko lan moo tax weeru koor mooy mbégte? Mu naan Sëriñ Tuuba du nit. Moo tax ñun nañ bàyyi xel loolu bu baax. Kuy dinga nit ku la neex dingatal, mais boo dingatee Sëriñ Tuuba ki nga xamante ni dafa toppoon Rasulullaay, Rasulullaay la toppoon ba mel ni mu mel nii, Rasulullaay la toppoon ba am lu mu am nii, Rasulullaay la toppoon ba noonu di ko dingat. Kon kenn du Sëriñ Tuuba. Nañ bàyyi xel loolu bu baax. Ba pare bu ñuy wax dañuy bàyyi xel ni Sëriñ Tuuba Rasulullaay rek la moo taxoon mu mel ni mu mel nii, Rasulullaay rek moo taxoon muy ji lu mu ji nii, Rasulullaay moo taxoon lu mu ji woon ñëpp bu mu génnee ñëpp lépp màjj te lépp naat. Ba pare maa ngi naan maa ngi mbokk sa maanaam maa ngi masu coona, maanaam sama nit yëpp ak sama mbokk taaliba yi si jullit lañ, ay jullit lañ, si weeru koor lañ nekk, te weeru koor yi demandé nañ ko ba pare léegi mu ñëw. Jigéen ñi, ngir Yàlla ngeen sellal, jigéen ñi sellal leen.
Macha Allah.
Na boo sellalee rek di nga mel ni kuy roy si maam Jaara Buso, waajuru maam Serigne Touba, maanaam di leen sellal. Ba pare ñu xam ne kuy jëriñ doomu adama nit kenn xamu ko, te Yàlla mooy dogal, te Yàlla noppi na. Mais tey lan la ñuy waxtaanee?
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Babel, tey lan la ñuy waxtaanee? Laaj nga ma, man maa la war a laaj, mais laaj nga ma question bu am solo. Tey Babel, dama bëgg ñu révéler ci li nga xamante ni tey moom mooy tolluwaayu jamono. Parce que Babel, koo xam rek yaakaar naa bu ñu ko jëlee ci làmb la ñuy wax, kon miis nañ ko ci làmb, miis nañ ko ci Liss Ndiago, miis nañ ko ci lépp. Mais tey dama bëgg tuuti rek ñu cof ci li nga xamante ni si moom nga jotu dund ak li nga xamante ni si tey moo xew ci àdduna bi, muy doxalin bi, doxalinu àdduna léegi. Babel, naka la ko gisee en tant que jeune boo xam ne tey ñu bari xamee nañ la, foo tourné ñu ne Dofi Liss, Dofi Liss?
Mais loolu xam nga mbir Yàlla la, kenn mënu si dara. Mais loolu mun na moo fàttali ko sama yaay si weeru koor ñu daan sagale ay weeru koor bu daan mot, sama yaay nu ñu daan doolee. Boo demee ba gisatoo sa yaay, maanaam da ngay sant Yàlla. Mais ñi nga xam ne dañoo dese seen waajur yi, ngalawaay ngalawaay, sama yaay bu fekkoon mooy judduwaat nekk Ndey Binta Caam ñëw toog sama kanam, parce que alxuraan du ma am lu ko metti. Xam lan moo ma metti? Sama yaay dama kaa waroon jëriñ, waroon mu fekkee sama njëriñ, fekkee wu ko de. Mais maa ngi koy ñaanal chaque jour, wallaahi maa ngi ñaanal sama yaay. Sama yaay maa la naan suñu weeru koor yi nga daan fekkee saa yi manqué nga ñu. Sama yaay manqué nga ñu de, Ndey Binta Caam manqué nga ñu. Mu Yàlla mooy dogal, te Yàlla mooy xool lu gën si nit mu def ko. Ku fi jëlee Seydina Muhammad, jëlee fi Serigne Touba, jëlee fi instant inu Mariama, jëlee fi ñëpp, xam nga du fi bàyyi kenn. Maanaam nañuy respecté te doomu aadama, nit ku nekk da ngaa war a respecté sa morom doomu aadama. Ndax kuy jëriñ doomu aadama ëllëg kenn gënu ko. Wallaahi bu ma yéenee nit lu bon, Yàlla na këpp sama kaw. Man maay wax lii tey, man li njaaga laay topp ak Siteu ak waa Jàmmagal. Mais wallaahi bu ma yéenee nit lu bon, Yàlla na këpp sama kaw. Man yéene ma nit lu bon, te man bu ma yéenee nit lu bon, Yàlla na këpp sama kaw. Xam lan moo tax ma koy wax? Man yéene ma nit lu bon. Nit da lay bëgg a jóge fu sori ñëw, parce que alxuraan yor ay millions, mais da ngay gis sa benn noon boo xamante ni moo koy kale. Loolu mbiru lan la? Mbiru soxor la. Am loo xam di mbiru Yàlla, mbiru soxor la.
Moo tax buñ soxorante doomu aadama, bul soxor sa moroomu doomu aadama, ndax nit lu mu war a am Yàlla bind na ko ci jawam. Barke alxuraanu karim, booy demoon gas ay jamaa sax xamal ni loolu da koy am. Kon nañ dal ñu def nànk.
Macha Allah, tey su ma la laajee Babel, sa àdduna lan nga dund ak sa yaay loo xam ne fekkee nga ko mu doon loo xam ne lu la marqué la doo ko fàtte, lan lay doon?
Ah, maa bëgg a jooy la.
Non, bul jooy, dama bëgg nga maîtriser dëgër ñu waxtaan.
Damay maîtriser, góor gu dëgër la. Gis sama rongoñ yombul, balaa ngoy xam ngay dindi sama weñ yi, du tax mun naa di yuuxu de, mais taxul sama rongoñ génn. Mais nit dina la wax benn wax boo xamante si àdduna, barki Alxuraan, boo gëmul sa bopp chaque jour heure boo demee sa rongoñ day tuuru. Mais man nekk ma góor googu, man sama yaay damaa gërëm, sama yaay damaa ñaanal, barki alxuraanu kan ma bugguma lu dul sama yaay.
Loo dund ak moom lu la marqué sa diggante ak moom ba muy dund?
Non, man sama yaay, man dundam lépp, man ndeysaan, man sama yaay dama kaa manqué rek, manqué lu bëri. Man bu fekkoon ba instant bii nii comme ça man maa sama yaay, barke alxuraanu karim, nit du ma gën si àdduna te kenn du ma dina teg si àdduna. Mais kan mooy dogal?
Borom bi.
Yàlla.
Yàlla.
Mooy dogal. Waaw, baax na kon.
Tey bi ngay dund, tey nga amoon loo xamante ni si daloon na la, nga xam ne day bokk ci dundu aadama, suñu borom teg ko nattu, tey mu teg la nattu nga nekk ci biir, tey boobu sa yaay fii la ko fekkoon wala nekkul?
Man kay sama yaay ndeysaan, non, kenn du sama yaay, kenn du Ndey Binta Caam. Ba pare man sama famille rëccu ma maa ñoom lu mu bokkoy famille. Man sama famille dañoo baax, parce que alxuraanu karim, sama famille dañoo nekk ay géer yoo xamante ne nii, barke alxuraanu karim, ay géer pire yoo xamante ne nii, barke alxuraanu karim, dañuy warmal ay géwal ndax lan seen juddu. Mais ñun kenn gënuñu juddu, ñun ay géwal pire lañu. Man sama yaay Ndey Binta Caam la tudd, sama papa tudd Amadou Bokon Caam. Mais sama Yàlla mooy dogal, Yàlla moo ne sama yaay day dem, day dem. Mais heure bu ma yeewoo suba teel, man Baye Fall laa, du ma julli, du ma woor. Maam Cheikh Ibrahima Fall laa yaakaar, barke Alxuraan. Mun nga yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall ba pare di julli wala di woor. Man maam Cheikh Ibrahima Fall laa yaakaar, te barke Alxuraan bu fekkee moom laay topp ba bési penc ma dem safara, kon xamal ni Babel day dem safara. Na man Cheikh Ibra laa yaakaar.
Mais tey ñi gis Babel di ko dëkkal fenn fii wala Babel di wax ñuy commentaire lu négatif, tey yow nga doon nit boo xamante ni si tey am nga loo xam ne yaa ngi naan bu démb doon tey sa yaay bu dundaatoon, loolu moo la gën a marqué ci sa décès.
Mais wuy ma, sama yaay aka baax, mu nekkoon àjjana moom mooy juraat sax, Ndey Binta Caam moo mooy jur. Mais Rasulullaay moo ñu gën 10,000 yoon. Mais amoon na ay toor. Mais man simple na nit laa rek. Man bu ma dee xam nga fu ma jëm, mais gëm naa si Ibrahima Fall laa yaakaar te àjjana laa jëm. Parce que alxuraanu kan am lan ma war a lool, damay xañ sama bopp di jox ay nit. Te ñooñu duñu maa soxla de, mais damay xañ sama bopp di jox ay nit. Loolu mbiru Yàlla la, kenn mënu si dara. Ba pare gars yi nañ bàyyi xel, ku si bàyyi xel ñetti fanu bàmmeel, ñetti fanu bàmmeel, surtout loolu war ngaa def lu baax. Comme que njaago yi nii ñoo baax, kon ñun jullit yi kenn waru ñoo gën. Wax laa la wax, njaago yi comme que ñoom ñoo baax, kon jullit yi waru kenn waru leen gën. Ndax lan? Seydina Muhammad. Waaw, surtout loolu tamit.
Tey fi réew mi toll, tey ñu gis ne réew mi bu tolloo fii, tey ñu ci bari dañ naan ku ci mel ne yow, mun nañu wax ne tey am na ndaw yoo xam ne ñu ngi topp sa ginnaaw, am na ndaw yoo xam ne xëy na même bu dee benn cofeel xëy na mun nañ ko am ci yow di nekk ak yow, te réew mi toll tolluwaay boo xam ne tolluwaay bu doy waar la, lan nga wax?
Mais doomu aadama boo topp si moom, souvent mu nekk sa mag, booy topp da ngay topp si moom lu baax, lu bon nga jël ko sànni ko fee, ndax da ngaa bàyyi say waajur seen biir kër. Gis nga, ku respecté sa waajur, boo toppee nit muy def lu bon da nga koy bàyyi, boo toppee nit muy def lu baax da nga koy bàyyi. Mais man nit ñi lan moo tax ñu bëgg ma, xamuma ko. Barke alxuraanu karim, man nit ñi lan moo tax ñu bëgg ma, man xamuma ko. Bu ma ko xamoon sax dinaa teel a wàññi affaire yooyu, ndax tey affaire yëpp ay coow lay dikkee ak ay problème. Mais gis nga benn nit bu la bëgg jar naa daw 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 ba dee ngir ñi la bañ.
Fi àdduna toll, ñu gis ni gars dañuy favoriser am-am. Tey doomu aadama da ngay am ñu jël la darajaal la teg la ci kaw, nga am bërëb yoo xam ne boo fa duggee sax boo doonee ku xeebu gars yi duñ la nawloo.
Loolu lan la?
Man bu ma amoon kër États-Unis, boo ko jaayee, boo ñëwee fii da ngay am 10 kër. Jàmm gën. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Ma lay dégg bu baax.
Posé waan ma question bi nga mun ma déglu.
Ma ne la fi àdduna toll dafa am nit ñoo xam ne dañuy jiital am na bërëb yoo xam ne boo fa duggee boo amul duñ la nawloo, boo doonee koo xam ne waaye ñàkk nga dañ lay doyo dal.
Man bu ma amoon kër dëkk États-Unis, barke alxuraan, bu wóoree bu ma ko jaayee fii dina am 10 kër. Te dëgg la, da ngay am 10 kër.
Nga jaay ko.
Barke alxuraan, bu ma ko jaayee cinq yi dama siy dëkk maa sama famille, ñaar yi ma liwee ko, mais trois yëpp dama koy jox waa jàmm gën. Xam nga lan moo tax ma koy jox waa jàmm gën?
Lu waral loolu?
La ñoo am dignité, am personnalité. Ku leen xeeb ku ne dafay fekk àndoo ak ñoom, mais ku ànd ak waa jàmm gën, barke alxuraan, doo leen xeeb. Doomu aadama amoo lu dul sa dignité. Ba pare gaan nañu respecté suñu waajur yi. Ba pare si weeru koor lañ nekk.
Waaw, fi lañ jëm de.
Non, jëmuñu fa, fa lañ nekk nii.
Egsi na.
Ku amoon bor yaa ngi koy fay.
Koy fay, dëgg la.
Kon maanaam nañu sellal, barke alxuraan, surtout jigéen ñi nañu sellal, sellal jaamu yàlla ba pare tuub loo xam ne dootoo ko defati. Boo ko defatul rek suñu borom dina la jéggal, mais boo ko defaatee li nga fekk woon sa ginnaaw ak lu nekk sa kanam yëpp day ñëwaat. Saa ñu jaamu ga lañ dëkk, amuñu lu dul jaamu ga. Nañu dimbali ngir yàlla ak yonent bi ñu doole ñu. Mais yow yaay ban journaliste boo xamante ni chaque jour dama lay bàyyi xel? Yow yaay kan?
Ndeysaan.
Yow yaay kan? Looy rek yow bul tiit, waxal ak man rek.
Laajaat naa la ko. Laajaat naa la ko.
C'est moi Babel.
Lu tax nga may bàyyi xel tout le temps, lan la?
Kon ni may bàyyi xel Kimpi ndeysaan, heure bu waxee mu def challenge, moom lu laay bàyyi xel si yow. Mais journaliste da ngay gëm sa bopp. Journaliste nekkul rek loo dégg rek nga wax ko, da ngay xool cum ci bu mu leeree nga doo ko génnee. Mais kenn du Liss Ndiago, Ndiago or bi. Mais Laurent Ndiago maa ngi koy bëggee Laurent.
Macha Allah, mais fi àdduna toll dañuy gis nit ñi doomu aadama yi.
Non, joxaan ma micro bi.
Waa ayca.
Laurent Ndiago maa ngi koy bëggee.
Waaw.
Laurent maa ngi koy bëggee, rakku Liss Ndiago, rakku Babel Dof Liss. Laurent maa ngi lay bëggee bu wér, di la tiitaroo. Pare dinaa la peace and love. Gis nga départ bi neex na trop, arrivé bi nakar, mais xam nga lan ngay xaar?
Macha Allah.
Naaru góor yi mun nañ leen takk trop, mais barke alxuraan xam la ñuy xalaat ku dul arrivé.
Waaw.
Mais incha allah rabbi chaque jour da ngay arrivé.
Macha Allah.
Xam lan moo waral lool? Laurent yaayam moo ñu fóotal suñu yére.
Ndeysaan.
Gis nga sama mbuus yére yi ma dajale nii, yaay Laurent laa koy jox. Barke alxuraan, li Ndiago mi ngi jooy yaayam, mënu ma si dara. Man maa ngi jooy sama yaay, mënu ma si dara, mais yàlla mooy dogal. Barke alxuraanu karim, peace and love Laurent.
Macha Allah. Dama gis ni Babel fi àdduna bi toll nit ñi amatuñ li ñuy wax reconnaissant, maanaam nga defal nit dara mu yàgg mu dem ba am benn daraja ji wala mu am benn valeur bi di ko fàttaliku yombatul ci àdduna.
Non, doomu aadama du toppee nit ngir loolu. Xam la moo tax doomu aadama du toppee ngir loolu? Barke alxuraan, man Siteu dam maa moom ñoo juddandoo, ñoo yorandoo, ñoo fowandoo. Siteu lu ma war a defar defal na ma ko. Li Ndiago lu ma war a defar defal na ma ko. Mais bul xaar sa morom chaque jour mu lay defar. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa lay dégg bu baax.
Doomu aadama du xaar chaque jour sa borom di la defar. Xanaa ku lay yónnee chaque jour 1 million, bu yàggee mu lay yónnee 500 000, bu la yónnee 10 000, bu mu la metti na yow yaa koy laaj. Mais nit da ngay am jom. Gis nga nit boo amee jom, saa yi déglu ma wax la, nekku góor yomb na, mais nekk gentleman moo jafe. Déggoo ma de, ma ne nekk góor ni yomb na, mais nekk gentleman moo jafe. Ndey déggeen maa ngi lay bëggee séeri kan du ma ko wax.
Dañ ci def kon.
Xam la moo tax ma siy def kon?
La moo tax?
Géy suñu waay la.
Ok.
Géy ndeysaan moo xool koo xamante ni ñu naan day déggeen, mu gis ko bugg ko takk ko to am ñoo foowandoo. Barke alxuraan, jabaram dama koy saaga muy kan ndey déggeen, mais Géy dama kaa rus saaga te ñoo foowandoo. Loolu cër la quoi. Moo tax Géy maa ngi lay bëggee, peace and love. Xam ne sa jabar ji, barke alxuraan, boo ko jàppalee lu ne lay am. Géy ku la bëgg ma bëgg la, ku la bëggul Géy bëgguma ko.
Macha Allah.
Waaw.
Mais kóllëre lu tax mu jeex ci àdduna kóllëre?
Mais àdduna mooy loolu. Xam la moo tax kóllëre mu jeex si àdduna? Dangay defal nit lu ne si àdduna, après mu war la.
Ok.
Mais nit booy ànd da ngay ànd ak sa nawle.
Waaw.
Boo àndalul sa nawle, buñ la waree bu mu la metti. Barke Seydina Muhammad, wax laa la wax.
Maa lay dégg.
Sa waay nit da ngay ànd ak sa nawle. Boo àndalul sa nawle, bu la waree bu mu la metti. Xam la ndax bu mu la metti? Yow yaa ñàkk xel. Mais man sama nawle laay àndal, man sama nit laay àndal, te ku ma respecté laay àndal ak ku ma bëgg. Gis nga mën nga ma xeeb ci daraja, nga xeeb ma si lépp, mais wallahi buñ toogee nga respecté. Xam lan moo tax sama xol bi xolum kiñaan nekku si.
Laajal ma beneen question ma tontu la.
Maanaam nit léegi dama gis àdduna bi, nit da ngay jëfal nit lu baax.
Dama laaj question yow.
Da ngay gis nit jëfal nit lu baax, mu fay la safaan ba. Tey man ma jëfal Babel lu bon, mais après Babel du ma fay lu baax, damay fay leneen.
Ay dara kii mooy kan?
Kii mooy Joo.
Jo, yow yaay kan? Te yow ni ma la bëggee sax xaw ma sa tur.
Fallou.
Fallou maa ngi lay bëggee, Jo maa ngi lay bëggee, ay dara Karara maa ngi lay jaawale sax Fallou.
Waaw.
Ay dara Fallou mi sax da lay bëggee.
Ndeysaan.
Mais Jo yow peace and love. Man dama wax lu nekkul si man dee naa.
Ndeysaan.
Parce que Seydina man dama la ne yàllaa ngi nii te doo yàlla.
Macha Allah.
Caméra nga ma tiim, sama yaay laa jàkkaarloo.
Tiim ndeysaan.
Sama vidéo, sama photo yaay bi moo ma gën a sa kap bi, moo ma gën a sa jëmm ji.
Ndeysaan.
Xam nga lan moo waral lool? Man sama yaay rek moo sës si man rek. Ba pare nga déglu ma bu baax ma wax la.
Ok. Waaw, yow rek nii.
Adduna bi amul solo. Nañuy rafetal.
Waaw.
Mais barke alxuraan ku mel ni Liss Ndiago aw Laurent ak Siteu yalmin bi, non ku mel ni kooku doonu ma ko gis. Waa laaj ma waxaat la.
Ok.
Naa maa ngi koy gërëm. Naa bu ma koy gërëm nii laay def micro bi yaay Siteu maa ngi koy gërëm.
Waaw.
Maa ngi gërëm sama mag bu ñu naan Nafi Caam. Maa ngi gërëm Ngoone Caam, Ngoone Caam, Ngoone Caam ak bëri histoire. Mais bu waaw mooy sama mag bi ngay dugg fii nii, mais bugul maanaam bëri histoire am yëpp bugul ku ko yeb. Mu ne tax boo tuddee Caam, boo santee Caam tudd Ngoone, boo bëri histoire dama lay seetlu comme sama mag bi rek, mais xam maa lay respecté.
Waaw. Ndeysaan.
Doomu aadama dafa yéeme.
Ndeysaan.
Bàyyi leen xel doomu aadama yu bëri kuy jëriñ nit ëllëg kenn xamu ko.
Dundin bi, lu tax nit di dund,
Mais émission bi yàgg na de.
lu tax nit masa li tax nit di dund ba pare di jiital alal?
Sama tànk mi ngi métti. Ah?
Lu tax nit di dund ci àdduna ba pare di jiital alal?
Moom bu muy ñëw dafa àndaale dara.
Déedéet.
Mooy buy toll dina àndaale dara.
Du yóbbaale dara.
Mais yow boo yorul dara kon bu ko ñëwee
Ok.
déggoo ma xanaa moo wax loo waay.
Dégg naa la pire, dégg naa.
Ma ama yoo xam bugguma ko génn, dama bëgg a bàyyi ba suba quoi.
Ah.
Billaay damay bàyyi ba mu bëgg a bàyyi ba suba quoi.
Ndeysaan.
Pesuwaat ma question yi ma tontuwaat la.
Ma ne lu tax doomu aadama di dund ci àdduna jiital alal?
Lan moo tax loolu? Moom bu muy ñëw dafa àndaale dara.
Déedéet.
Buy dem day yóbbaale dara.
Yóbbaalewul dara.
Moo tax nit bul gis sa moromu jullit ba koy ñee si dara.
Waaw.
Xam nga nga koy ñeewee? Ponk lislaam yi ba pare mu gëm yàlla, gëm yonante, di dimbale ay nit. Man barke alxuraan yor naa ay nit yoo xam ne ay milliardaire lañu. Mais bu mu duggee seen kër damay am gàcce.
Ndeysaan.
Ndax dinaa fekk ay nit yu ñu yeew. Non bu ma wax loo waay.
Macha Allah.
Barke alxuraan damay fekk foofu ay nit yu ñu yeew yoo xam ne leen takk nga xam ne ñii ni barke alal bu ñu yor nii ñii ñoo tax ñu am ko.
Ndeysaan. Jëruñu ñee.
Wax laa la wax man loolu dara jaruluma ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad lu doomu aadama di rawee nit.
Ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad bu summi du ko buy sangu du ko sum non buy sangu du ko dindi.
Du def sumi, waaw. Du ko dindi. Waaw.
Te chaque jour si yaramam lay nekk.
Dëgg la.
Te kenn xamul fu mu nekk si moom.
Jikko la.
Mbiru yàlla la.
C'est
Non man tey damay génn doxantu sax.
ah.
Wala sama tànk bi dafa métti tey damay génn doxantu de.
Macha Allah, mais balaa ñuy dem, xam nga Babel moom dañ ko xam ci làmb. Babel mënuñu ñëw seet si ko ba dem te waxaale wuñu woon ci làmb.
Si kan nga may wax?
Ci Liss Ndiago.
Liss waaw, Liss waaw.
Waaye su ma la waxoon ci keneen nag.
Non comme ça boo ma waxee Siteu danga ma naan tamit ay Siteu ma naan waaw Siteu waxaatal Siteu.
Siteu.
Siteu waaw. Gaa Siteu sama waay la.
Waaw, mais léegi làmb Liss Ndiago fii instant bi Laurent waxtaan nañ, Laurent mi ngi jëm ci combat ak Cikiri, Liss Ndiago mi ngi jëm ci combat Ada Fass, Siteu mi ngi jëm ci combat ak Balla Gaye. Jàmm gën booy combat yi xeere lañ jël.
Laurent chaque jour damay jooy si moom.
Mais ndax lan ngay jooy ci Laurent?
Barke alxuraan ñu ko daan ñëpp moom moo leen mun.
Ok.
Daa ëppal. Ba pare bëgg a tàggale ko mbër.
Ndeysaan.
Mais Laurent barke alxuraan karim Liss Ndiago mi nga xamante ne nii génération ku mu si jàpp du ma la daan.
Waaw.
Barke alxuraan Laurent du seen morom. Mais yàlla noppi na mooy dogal.
Ndeysaan. Waaw.
Te ñoom ñaar wallaahi ñaari ponk si biir góor la. Xam nga ñaari ponk si biir góor maanaam penc bu war a doon maanaam garab bu war a doon ji penc ëllëg. Law be du ko gis ba koy yett.
Law du ko gis ba koy ay waay.
Kan moo koy aaral suñu boppam bu dul yàlla suñu borom?
Dëgg la de.
Kii nga Laurent ak Liss Ndiago peace and love.
Siteu Balla Gaye la.
Yàlla min bi mooy roi mi ngeen bañ ko.
Yàlla min bi.
Yéen journaliste yi ay seytaane ngeen.
Mais après Balla Gaye nangu na ko.
Yéen
Respectel journaliste na yow da nga yabaate.
journaliste yi ñoo dina nekk seytaane mais respecté naa man du ma leen saaga.
Mais Modou Lo moom mooy roi des arènes.
Kan mooy roi?
Modou.
Peace and love waaye nga ne ma Modou Lo mooy roi mi fi ñu bañ ko. Après CNG ñëpp ñu xeex ñu.
Ah
Perte Ba Gaye xeex ñu Balla Gaye dem ba si biir mu naan ñu ñun lay bëre roi bi lay bëre.
loolu la wax de.
Balla Gaye na tee suñu mbër.
Balla Gaye ma yow bi nga waroon génn dafa waroon génn, mais génnoo, da nga bàyyi ba tey nga doo génn. Dalal rek yow say affaire ak say expérience ak say fulla ak say fayda, jël ko nga yóbbu ko fee. Siteu bu la jàppee rek.
Non, bul saaga, tere naa la saaga.
Lan laay saaga?
Tere naa la saaga, bul saaga.
Lan laay saaga laa lay wax.
Mais combat boobu dafa doon combat boo xam ne
Balla Gaye boo ko saaga da lay pelente de. Balla Gaye boo ko saaga da lay, Balla Gaye boo waxee dara mu pelente la de. Man damaa saagawul kenn.
Ah kon yow dofoo, xam nga bu baax ngay saaga.
Man maay dofu Liss Ndiago, ragaluma dara bay saaga, mais si weeru koor lañ jublu. Mais doomu aadama da ngay war maa nit.
Waaw, te respect sax nag ci loolu la bokk.
Ma respect Siteu laa ko jox ak kii Liss Ndiago.
Mais Balla Gaye day pelante waale de.
Bu pelente waatee nag kat.
Macha Allah, loolu la demee. Mais waxuma loolu, tey weeru koor gi ñu ngi ci jëm.
Mais tamit sama tànk metti na
Macha Allah, masa waay masa, mais sa tànk bi tamit bëgg nañ ci waxtaan quoi, parce que yow da nga doon nitu nit ñi.
waaw.
Doon nit koo xam ne tey loolu moo gën a waral sax ma seet si la. Sa tànk bi tey nga am loo xamante ni si kenn yéenewu la ko.
Fallou.
Ngay nit ku baax Babel. Tey lii bu la dalee nii di nga muñ de.
Mais doomu aadama noonu la. Comme ça Yàlla bu la dimbalee lii rek, bu la xañee lii rek, am na leneen lu mu lay fànkal. Nit da ngay gëm Yàlla. Doomu aadama boo demee ba gëmatoo Yàlla doo nit. Xam nga lan moo waral loolu? Parce que alxuraanu karim, man jour bii nii sama tànk bu ma dalul lool, mun naa dem kaso ñu tëj ma 20 ans, mun naa dee, mun naa nekk si hôpital yi. Te bul fàtte ne am ñoom ñi ngi si hôpital yi. Barke alxuraanu karim, calaaju boobu fàtte nga ko te man maa la koy andi. Laajaan moo wax la.
Lan la wax ma ko.
Billaay nit mi ngi yor ay milliards, yor ay millions, mais man lu mu dina marqué, barke alxuraan, dem naa kër milliardaire mu invité ma, ne ma bàyyil ma ñëw, ma dem Almadi, jëru mooy tudd turam de ah.
Tuddal bu la neexee sa garaaw.
Non, lu ma tudd turam ah. Kon yow influenceur nga yéen, moo tax yéen journaliste ay influenceur ngeen, waaye lu ma tudd turam de.
Waaw ayca.
Barke alxuraan karim, ma dem gàllem, lu ma bëgg yëpp mu defal ma ko. Mais gis naa fa doomu aadama boo xamante ne wóor na Yàlla, xam naa ne kii doomu aadama la, man gënuma ko, moom gënuma, te moom ñu ngi ko jàppee ay seen ñu takk ko. Saay bu ma ko waxee waa kii doo leen ko tekki nii moo gën affaire yi, xam nga la ma wax, mu noo garaawul, kii day dokone rek. Ma ne ko yow pourtant gënoo ko de. Si change yi la ma jox passe taxi pour ma ñibbi, fekk man yor naa scooter bu may ñibbi.
Ok.
Barke Seydina Mohamed. Mais gaan gëm leen seen bopp, nit boo gëmul sa bopp doo am dara.
Dëgg la.
Mais doomu aadama da nga war a gëm sa bopp, gëm sa bopp, xam ne Yàlla suñu borom noppi na. Suñu borom jala jalaanoo rabbi sama waate wal ardi, lu mu bind sa jéb bi ne da nga koy am, da nga koy am, lu wax doo ko am, doo ko am.
Wal ardi.
Mais man bu fekkee man damay dundee jàmbaar ak góor Yàlla ak personnalité ak dignité, dund maaxaat ba dee dem àjjana moo ma gënal ma yor ay millions nekk fii di jaay taat, bu ma dee dem safara.
Macha Allah.
Bugguma loolu. Xam nga la laa bëgg? Ma dindi bekkoor muy metti, parce que Seydina Muhammad, lu ne ñu ma koy ji ba bés ji ma dem àjjana moo ma gënal ma nekk fii nii si àdduna bi di yor ay milliards loo xamante ne nii damay jël sama nawle di ko sacrifice pour am alal. Loolu alal jaraluma ko. Barke Seydina Muhammad, sama tànk na ngeen ko dagg comme ça, bu ñu ko daggoon léegi-léegi, bu fekkee àjjana laa jëm rek, maam Seer Ibrahima Fall rek baax na.
Yéen a koy bokk.
Waaw, non ma wóoruma na dañ koy bokk de, mais Cheikh Ibrahima moom mi ngi àjjana, mais man daal xam naa moom laa yaakaar àdduna ak alaaxira.
Macha Allah. Macha Allah.
Si ñoom laa wax allan su nafsi, jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Modou Moustapha Abdou Sakor laa ko wax, mooy caatu, moom mooy caatu si Abdou Sakor. Si Abdou Sakor moom mujjee toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, moom la kimpi di ko waatee. Bu ko waatee du ay caaxaan, bu waxee si Abdou Sakor rek du ay caaxaan.
Macha Allah.
Man lu ma la wax si moom du dañ.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed, mais kontaan naa trop.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, laaj ma la laay tàggatoo.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, wax ma la ma noyyi waat tuuti.
Jaajëf, noonu la demee. Kon Babel, am naa mbégte ci yow ak kontante bu baax a baax a baax. Di la ñaanal Yàlla nga wér, Yàlla nga yàgg, Yàlla nga am jàmm.
Mais waaw, maa ngi ñaanal Baye Saka bu see Abdou Sakor, ndeysaan moo nekk ne, maa ngi koy ñaanal mu am gudd fan ak wér gu yaram, lu mu séntu si yoonu baayam bi Yàlla na ko am. Na gis nga ñun ay Baay Faal lañ, ñun dañuy bànni bànnilu rek, mais barke alxuraan ay góor Yàlla lañu. Balaa ngooy xam nga fekk ñu fii toog. Sànq ba léegi booy bi laa toog, noo tudd yow? Tooj. Waa tooj, maa ngi koy bëggee tooj. Sànq ba léegi mu dugalal ma lii de tooj.
Sa waay la. Waaw.
Tooj laay bëggee ak ma fi bi ak booy seytaane kente, seytaane kente.
Kenn de sama copain. Kenn de sama copain la de Babel.
Maa ngi ko bëggee. Yow noo tudd? Moustapha tamit Abdou Sakor. Waa gis nga Maa ngi koy bëggee dina, mais ngeen góor-góor, xam nga lan ngeen may toppee, maanaam ngeen xool si man lu baax ngeen def ko, lu bon ngeen dem ko def. Yéen samay rakk ngeen, ngeen dal bu baax. Loolu xool si man si lu baax ngeen def ko, mais lu bon jarul ngeen koy def. Ndax tey jii nii suñu borom si boppam moo naan kii ñaanal lii, waxal kii mu def lii, ma may ko ay millions, te moom bu ko ñaanee du ko may. Déggoo li mu la ñu naan booy jublu sangaay nay fekk nga cet. Man loolu gëmuma ko. Xam ñoom dañuy jublu cangaay te duñu cet. Mais kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall. Man bu fekkee moom lay ànd ba bési penc ñu ma dem safara, man maa ngi nii safara laa jëm. Ah, kontaan naa dee naa.
Ñoo far.
Aja Fallou, aja fii.
Jërëjëf, noonu la demee. Babel moom sunu waay la, saa su ne comme ni ñu koy defee ak moom. Nit la boo xam ne yaakaar naa ni mu mel, boo dugganteewu ak moom munoo koo xam. Boo dugganteelu ak moom rek munoo koo xam. Nit ñi nag tey saa su ne bu ñu gisee nit dinañ ko affiché nu ne, dinañ ko waxee lu ne, mais doomu aadama Yàlla day bind loo xamante ni si destin lay doon ci yow. Te nit àdduna fii ñu nekk, Yàlla daf fi bind baax, bind fi bon. Te fi ñu nekk munoo gis doomu aadama ba naw ko ci am amam, waaye tamit bul gis doomu aadama tamit ba ñàkkal ko fayda ci li nga xam ne moom mooy ñàkkam, parce que am am continué wul, ñàkk continué wul. Kon doomu aadama tey nu mu munti mel rek, dalal ko, nga accueillir ko, nga xool kii ban genre la. Parce que tey bëri na ñoo xamante ni tey ñu ngi def na ko sudul noonu, ñoo moo xam ñi ngi ci baar bi, moo xam ñi ngi feneen ak feneen, te amaana sax ay wàlliwu lañ, amaana làmmoo nañ loo xamante ne si tey buñ ko génne woon naan sàngara googu ñuy naan sàngara, da nga naan déedéet, kii nekkul, xanaa moom moo doon nekk ci baar bi di naan sàngara. Parce que doomu aadama am na loo xamante ne mun na nekk ci yow, mais li nëbbu moom mooy gën a doy waar këli feeñ. Kon noonu la demee woon. Ñi ngi bëggee ñëpp mbokk yi ñu doon seetaan, téléspectateur Zarak Vision yi, di am kontante bu baax a baax a baax ci yéen. Babel nag xam ngeen ne dafa amee fracture, ñu ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko, mu am tan bu baax a baax a baax, suñu borom yëkkati ko mu jóg ci kàttanu boromam. Joo bëggee naa la bu baax a baax, di la kontaane, moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gars yi.